Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mooy man maay taawam.
Ndeysaan.
Te Yàlla ko Yàlla may ndam si barke Maam Seera Fall.
Ndeysaan.
Ndax ku yaru la, ku am fit te nangoo liggéey. Sama baay moo tax àdduna. Yàlla bu la bëggee da lay teg nattu de, mais bu ko jeexalee, barke Maam Seera Fall da koy jeexal. Te waa kër gi ñoom ñëpp Yàlla nañ bokku ndey bokku baay.
Amiin.
Sama maam Falaay Balde, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Kumba Balde mii. Muy taaw ba muy taaw Falaay Balde moog Zil Balde. Yàlla nañ Yàlla may ñuy àndandoo. Si bak seen naaw Mohamed.
Macha Allah.
Te ragal judoowul kër Falaay Balde. Ndax man Ama mooy sama nijaay, mooy sama mag.
Ndeysaan.
Te dama kaa génnal fe.
Mais tey da ngaa tax Tey da ngaa
fàtte bu bees. taas ma taas. Gis tàccu leen.
Koy tàcc leen.
Taas ma taas. Jën.
Waaw.
Nga naan ki jegi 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 du rababa kër jën.
Waaw.
Ki jegi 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 du rababa kër jën. Jegi jegi dërëgi. Jën jegi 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 ren ren. Ama de koy yëngal.
Waaw, tey Paate la ñu indi mooy.
Waaw, baax na indi te Yàlla na ko Yàlla defal cet. Boole ko ak Kumba Balde mii, dégg nga.
Waaw, waañ bi ñu ngi.
Dégg nga, waaw, kaay waxal ma.
Waaw, waañ bee ngi nii.
Waaw, waañ baa ngi nii nag, dégg nga.
Présenté gars yi.
Dégg nga. Eh boy, eh eh Kumba Balde, waaw, ñëw na.
eh Kumba Balde ngoog.
Tey da nga ko génne de, gars yi.
Waaw.
Da nga ko génne télé de.
Waaw. Tey Paate xewle du yomb. Woo pop pop pop. Kumba, tey loo wax ci bisu Paate bi?
Bés bi du yomb.
Ndeysaan.
Mooy loolu noonu.
Waaw.
Affaire boobu mooy loolu.
Waaw.
Day metti tey.
Ah.
Paate bëggul tey lu seet saa bi dina xam ne lépp dëgg la.
Ndeysaan.
Barke yonente bi.
Mais tey lan moo ñëw sa xel ba Paate waree génn tey wutale arène nationale?
Xanaa suñu góor gu baax la ñu ko tuddee ko jàmm, Alaaji Falaay Balde.
Ndeysaan, Yàlla
ku ko bëggoon la muy doomu boppam. Lii waroon na koo fekke waaye. Barke yonente bi bilaay, sama papa dafa bëggoon Paate.
Ndeysaan.
Te Paate tamit nit ku baax, nit ku rafet xol. Lii nii nee naa ko lii mënul ñàkk ci nit.
Ndeysaan.
Nii àdduna nii la rek. Lu jot yomb, waaye Yàlla na Yàlla defar lépp. Yàlla suturaal ñu, suturaal ñu mboolem julli. May ko ndam loolu gaaw ci sedd. Ci dara jëy yonente.
Mais gëj a bëre gi mu gëj a bëre, lan lay def ci yow, Kumba?
Moo loolu sang la.
Ndeysaan.
Deret la. Ngemulaan ci biir kër gi. Alaaji Falaay Balde mooy baayam. Loolu deret la, bëri deret rek la. Xam nga ne man mii sax boo ma ngemmee ma yóbbu, ma demee damay am dara. Wax leen yéen.
Waaw.
Boo leen wax.
Wa ay ana Pokola?
Pokola mi ngi ñëw.
Ndeysaan.
Mi ngi ñëw.
Tey mën nañ ko xaar mu yóbbu nijaayam.
Bañ a yóbbu nijaayam.
Ndax digganteem ak moom Complicité am la.
Nijaayam rek, ah. Waaw, yow.
Complicité bi am
Pokola rek lay topp.
Ndeysaan.
Nijaayam la. Te nit ku baax la. Seen doom la. Seen nuroo waaleem la.
Ndeysaan.
Waaw. Loolu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Am na solo.
Ne affaire yooyu day def ci affaire yooyu noonu, day def effet, mooy loolu.
Mooy loolu noonu.
Ndeysaan, mu nekk challenge, nit ñi bëgg ko. Ndeysaan, koo gis mu ne la man Paate saxay sama mbër léegi bàyyi naa sax.
Te Seydina Muhammad nit ko rafet, ku ko bëgg, bëgg nga ko baax.
Wallaay dëgg.
Bëgg nga ko, bëgg ay mbokkam. Xam nga ñii ñëpp suñuy mbokk lañu, ay pël Fuuta lañu.
Ndeysaan.
Ñii ñëpp moom la ñu ñëwal.
Ndeysaan.
Waa kër Fodé Doussouba ñoo toog nii.
Ndeysaan.
Waa kër Samba Doussouba, waa kër Doubale, waa kër ñëpp.
Ndeysaan.
Xam nga tey jii bu baaxul woon.
Dëgg la.
Nee na nit mbokkam. Boo xewlee te gisoo sa mbokk, ragalal sa bopp.
Dëgg la.
Te nit ku baax la nag.
Dëgg la.
Ay mbokkam bëgg ko am fu ñu ko teg. Parce que c'est sa jigéenam nii nag moom 4 heures du matin la ñëw. Kii 4 heures la ñëw, gis nga ñun lu ñu am kusaabee ñu gënal kuccaabe.
Waaw.
Waaw. Ma ne ko ñun lu ñu am kuccaabe ñu gënal. Waaw. Lii boo leen pare ñu lekk.
Jëlal bébé Ama yow. Waaw. Loolu mooy lan yow?
Loolu mooy Jaxaru jey kanje kecce, loolu cosaanu pël la.
Ah. Ndeysaan.
Mooy ñànkatang ak bisaab, mooy sóor leen sóor leen. Man ñànkatang bisaab moo may neex.
Ndeysaan.
Andi coore maaro faro, maaro faro mooy ceeb bi ñu bay. Loolu mooy maaro faro.
Ah.
Moo tax ma ne coore coore Jaxaru jey kanje kecce ɗum tan welantanmi.
coore maaro faro. Ndeysaan. Kumba lu ko mën sax.
Eh, kaay na ku mën a gën a la màgge.
Ah.
Ku mën ak moom gën a la màgge, xam sama cosaanu papa ji nag.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, Alaaji Falaay Balde benn doomam niiru.
Ndeysaan.
Ñëpp yóbbu na leen dëkk ba.
Ndeysaan.
Ñu nekk fa.
Ndeysaan.
Jaxatu bii nag ak kanja bii nag day am yu muy àndal.
Waaw.
Kuy bëre fii dañ la koy defal à part, ñoom ñëpp la nag.
Jaxatu beeg mbër mee koy lekk wala ñi?
Ñëpp ñëw, ku ci Yàlla boole rek.
Macha Allah.
Ku ci Yàlla boole rek.
Am na solo.
Waaw, ñu danoo yàgg.
Ma nga noonu.
Nga ceebu ganaar baa ngi nii.
Ceebu ginaar bi.
Ñaari ceebu ganaar yaa ngi nii.
Waaw.
Mais def nañu sunu Cosaan, waaw.
Waaw, cosaan. Ndeysaan. Ma nga noonu.
Ko nam rek.
Gis nga noonu Duudu.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Duudu, départ Pathé xam nga du yomb.
Du yomb Pathé.
Daado Balde ngi nii.
Du yomb, waaw. Ma nga noonu.
Ñii fa ñu Siteu la ñu dëkk.
Ñii nii.
Ñii fa ñu Siteu la ñu dëkk.
Laa ilaaha.
Njaay booy jàmm gën nga jóge. Sa digganteeg Pathé.
Kaay leen ne day kaay. Kaay leen ne balaa ñu noo soo kaay nii. Kaay nii may nii tey kaay.
Ndeysaan.
Moo tax ñun tamit ñu daal di déplacé, daal di ñëw kër Falaye Balde ak kër Fodé Doussouba benn la. Ñu daal di ñoo bokk ndey baay. Mooy ñu jël ñu ñëw daal di Di ko ñaanal nag, yal na ko Yàlla may.
Macha Allah, am na solo.
Ayca Thier, ñu may leen tuuti rek ndeysaan ñu sóor. Bàjjan.
Yow yooyu amu fi. Ñu toog fii suba ba tey di togg, nga nekk ci biir, ndekki wuñu, defuñu dara.
Jabaru Pathé ngi nii.
Jabaru Pathé. Ndeysaan, soxna si, ñu ngi lay nuyu. Mariama, ñu ngi lay nuyu. Mariama, affaire yooyu day def effet, affaire yooyu noonu. Ndeysaan, sa jëkkër war a bëre, émotion bi ak li nga xamante ne tey, naka ngeen ko waajee? Naka ngeen ko waajee?
Waaj nañ ko ci jàmm ak salaam rek.
Ndeysaan.
Waaw, ci jàmm ak salaam rek.
Ndeysaan.
Sama mbër moom dama kaa wóolu.
Sa mbër bi wóolu nga ko?
Bu baax.
Laay.
Dama koo ngeem.
Ah, naka nga ko njëmbee? Noo ko njëmbee?
Loolu du ma ko wax.
Ah.
Loolu ma ne
Surprise la.
Waaw, tey ngeen comprendre lépp.
Ba du looloo tax mu naan affaire yooyu noonu.
Affaire yooyu mooy loolu.
Ah, laa ilaaha illallah. Ndeysaan, jabaru Pathé baa ngi noonu ndeysaan.
Gars yéen a waxal waay Papa ñoo leen boobu moom.
Loolu mooy lan yow?
Loolu mooy Jaxaru jee kanje kecce, loolu cosaanu pël la.
Ah.
Mooy ñànkatang ak bisaab, mooy sóor leen sóor leen. Man ñànkatang bisaab moo may neex. Xadi coore maaro faro, maaro faro mooy ceeb bi ñu béy, loolu mooy maaro faro. Moo tax ma ne coore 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 maaro faro, jaxaru jee kanje kecce ɗum tan welantanmi.
Da ko mën sax.
Daana ku mën a gën a la màgge.
Ah.
Ku mën ak moom dina la màgge, xam sama cosaanu papa ji nag.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, Alaaji Falaye Balde benn doomam nii.
Ndeysaan.
Ñëpp yóbbu na leen dëkk ba.
Ndeysaan.
Ñu nekk fa. Jaxatu bii nag ak kanja bii nag day am yu muy àndal.
Waaw.
Kuy bëre fii dañ la koy defal ab paas, ñoom ñëpp la nag.
Jaxatu beeg mbër mee koy lekk wala ñi?
Ñëpp ñëpp, ku ci Yàlla boole rek.
Macha Allah.
Ku ci Yàlla boole rek.
Am na solo.
Waaw, ñu dañoo yaatal cosaan la rek.
Noonu.
Xam nga ceebu ganaar baa ngi nii.
Waaw.
Ñaari ceebu ganaar yaa ngi nii.
Waaw.
Mais def nañu sunu Cosaan, waaw.
Waaw, cosaan. Ndeysaan. Ma nga noonu.
Ko nam rek.
Gis nga noonu Duudu.
Mi ngi noonu.
Yàlla baax na.
Duudu, départ du yomb.
Balde ngi nii.
Du yomb.
Daado Balde ngi nii.
Du yomb.
Waaw.
Ñu jóge ba Fass Mbao. Bokk rek moo ko jar.
Ñii nii.
Waaw.
Njaay booy jàmm gën nga jóge.
Jàmm gën laa jóge de.
Sa digganteeg Pathé.
Fatou di sama rakk bu baax, may magam. Fàttewuñu. Bañ na ko ba sama rakk jéem a bokkal ndey bàyyi la jiital ne ko ñëwal kaay taxawal ma. Fàttewuñu.
Ndeysaan.
Moo tax ñun tamit ñu daal di déplacé, daal di ñëw kër Falaye Balde ak kër Fodé Doussouba benn la. Ñu daal di ñoo bokk ndey baay. Moo tax ñu ne ñu ñëw daal di jàppale suñu rakk.
Am na solo.
Di ko ñaanal nag, yal na ko Yàlla may.
Ayca Thier, ñu may leen tuuti rek ndeysaan ñu sóor.
Yooyu amu fi. Ñu toog fii suba ba tey di togg, nga nekk ci biir, ndekki wuñu, defuñu dara.
Affaire yooyu day def effet, affaire yooyu noonu. Ndeysaan, sa jëkkër war a bëre, émotion bi ak li nga xamante ne tey, naka ngeen ko waajee? Naka ngeen ko waajee?
Waaj nañ ko ci jàmm ak salaam rek.
Ndeysaan.
Jàmm ak salaam.
Ndeysaan.
Sama mbër moom dama kaa wóolu.
Sa mbër bi wóolu nga ko?
Bu baax.
Laay.
Koo ngeem.
Ah, naka nga ko njëmbee? Noo ko njëmbee?
Loolu du ma ko wax.
Ah.
Surprise la.
Waaw, tey ngeen comprendre lépp.
Ba du looloo tax mu naan affaire yooyu noonu.
Affaire yooyu mooy loolu. Day def
Eh, ñoo leen ma.
Laa ilaaha illallah.
Sama yaay ngi nii de, eh, wuy ma.
Ndeysaan.
Gars yéen a waxal waay Papa ñoo leen boobu wala ma bàyyi caméra bi.
Fii may la ñu ngi tuuti.
Mu am ndox de, dugal ko si biir. Bu mu laal ndox na, non, si biir day am ndox de.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.